Le 30, inch'Allah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yëpp di amee incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Am nag loo xamante ni demande sociale la, ndax coow li bari na ci diggante Modou Lo, Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2. Ñoom ñaar nag ñu ngi nii, seen toogaay bi nag damay ba ñu yàq tournoi bi, ndax fii maa fi waroon a toogal sax Modou Lo, ndax tournoi dafa war a am seen diggante. Promoteur yi nañ ci wax. Ah Liirou, man moom lu kenn ñemewu. Tey maa fi teewal Fadam Tout. Tournoi bu amee, d'accord nga?
Non, boo nee deux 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 trois deux, waaw, loolu jaadu na de.
Bëgg nga.
Ah, deux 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 kay jaadu na nga Am na deux.
Mais deux, waaw, am nga deux.
Ma am Deux, Modou am deux.
Modou am deux.
War na mën a leer nag.
Mais tournoi boobu mbaa du seer?
Ah mais war na mën a leer de toute façon.
Bu ngeen bëggantee de du seer, xaw ma ne bu ngeen bëggantewul.
Non.
Bu ngeen ñementee du seer.
Non, loolu àdduna bi sax ñoo bëgg, war na leer garaaw.
Am tournoi boobu loo ci wax?
Non, li Balla wax ànd naa ci.
Eh.
Non, takkusaan boobu suñu waay beneen affaire lay doon. Maanaam problème, man je suis d'accord, Modou kay la ñuy xaar.
Moo ngeen di xaar.
Non, bu d'accord rek anyway, man pare naa.
Ah.
Waaw, pare naa, yàgg na.
Lan ngeen bëgg a leeral? Da ngeen am lu ngeen bëgg a leeral wala da ngeen xam ne tournoi boobu xaalis bëre ciy génn?
Non, dafa war a leer parce que tey ku ci nekk mënoo wax sa morom maay sa roi. Ok.
Ah,
Man Modou Lo mun na wax maay roi Eumeu Sène, Balla Gaye ne ko doo sama roi, Balla Gaye ne maay roi, man ko doo sama roi. Évidemment noonu la demee.
Ah.
Waaye non.
Kon yow loolu bëgg nga ko?
Non, dafa jaadu.
Mais loolu bu doon am selon yow nan lay amee? Par 2 mois, par 3 mois, wala tournoi mën nañ ko def ci 2 ans? Tëgg ci 2 ans.
En tout cas En tout cas daal, tournoi boobu promoteur bu am fit moo ko mën a tëgg. Promoteur bu ñemee coow, bu am fit, bu am sañ-sañ moo mën tëgg loolu.
Mais gis naa fay promoteur yoo xamante ne war na promoteur yi ko attan bari na de.
Non, bariwul de.
Mansour Ba mu ngi fi, Baye Ndiaye mu ngi fi, Makan Mbengue mu ngi fi. Ah.
Ah non, ñun ay promoteur rek, ay ndaanaan lañ, mais loolu promoteur bu mag moo ko mën a tëgg, champion moo ko mën a tëgg, champion ci biir champion yi.
Dafa am lu mu laaj pour mu.
Waaw, tournoi champion boobu tournoi champion la, mais promoteur champion moo ko mën a tëgg. Non, man pare naa.
Mais ay 3 3 0 tamit mënta amaat.
Non, dafa war a leer.
Wala kàddu gi day jaxasoo.
Non, dafa war a leer, moment bi dafa war a leer. Ni ko Balla Gaye waxee rek, Modou am na deux, am naa deux ci Balla, Balla am deux ci moom. Léegi dafa war a leer, ñu xool ka mooy meilleur bi, ka moo mën.
Ah.
Waaw, boobaa rek couleur ampleur beeg roi bi yëpp ay tegu.
Kon dañ koy boole.
Waaw, foofu la ñuy xamee nag kan mooy gaynde gi dëgg-dëgg réellement. Voilà, bu paree kooku moom ku ko jël mu àpp li ñu lay def sàppo la ñuy wax sportivement gars yi.
Ku ko gañe wékk fi couronne roi bi.
Parce que werante bi bëri na ci Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Balla Gaye. Waaw, dafa war a leer quoi, loolu moom war nañu ko leeral Sénégal yëpp.
Mais tournoi trois personnes la war a nekk wala quatre personnes?
Non, trois, quatre, anyway. Waaw, mais ñun trois ñi nga xam ne daal suñu baax.
Daanante ngeen quoi. Daanante boobu kon da ngeen jàpp ne mënante amagul.
Non, foog ñu xam ko man. Waaw. Kii nee na mooy lion de Guédiawaye.
Waaw.
Kii ne mooy roc de.
Parcelles.
Waaw. Ñoo koy nee ngi nii toog. Yàlla kobale.
Yàlla ko bale.
Waaw, kon loolu xam nga beneen affaire lay doon.
Te Ñoom ñett ñëpp de libre ngeen instant bii nii.
Ngaay libre nañ muy noonu.
Man ko ñoom ñett ñëpp de libre nañ.
Waay waay.
Liiru liir, dégg nga, dégg nga. Mais li nga wax kay génn, li nga wax génn, li nga wax kii moom kenn gënu ko bëgg a tournoi bi. Xam naa ne am na lu mu nam ak yéen de.
Ma nga yaay.
Kii am na lu mu nam ak yéen de. Kii ah.
Xam nga saa yi fu mu dugg saa yi ba léegi génn
En tout cas daal xam naa ne moom chaque jour mi ngi ci dindi moom.
Non, man néew ma ci benn diin. Mais damay ne moom saa yi xam nga man fu yoon leer na leer yàlla. Alma bidon bi, alma bidon bi.
Waaw, jox ko.
Mooy maa ci mi doful, alma bidon bi nga yor.
Nëbbal li ci kaw ndax ñëwuñu ci làmb ba léegi, say mbokk lañ waaye ñëwuñu ci làmb.
Xam nga sa waay, xam nga sa waay.
Waaw.
Xam nga sa waay wóor na moom bu nee nii ba pare.
Waaw.
Ne Balla Gaye tëj.
Kan kii?
Waaw, xam nga génne wu ma fi ba léegi. Ah. Non, des sama génne.
Dégg nga li mu Ay wax la de.
Keneen ki tamit ne.
Keneen kan mooy kan?
Modou Lo. Waaw, doo tudd tur Modou Lo ba Amar.
Lamine ñii ma ne keneen ku mooy kan?
Keneen yow sax.
Ah non, Modou ne ni ëmma.
Tëj.
Balla ne.
Modou.
Moo.
Tëj. Xam naa ne.
Léegi nag affaire yi dañoo ko ba léegi suñu ñett ñëpp problème bi loolu la.
Ku ci nekk fi nga dugaloon sa morom.
Léegi kenn ku nekk la bëgg firiyeeku carrément, match bi jeex.
Dafa mel nag bëgg ngaa dugal benn de, Pikine moom bëgg nga faa dugal.
Ku nekk bëgg naa dugal. Instant bi nii ku ne bëgg naa dugal. Fi nga 3-3 mën na nekk, ñii ne 3-3 mënta ne.
C'est vrai, c'est
C'est ça, loolu mooy affaire bi. Léegi nag pour ñu ne normalement sax ci yoon bu ma buñ ko tegee ci wàllum sport ak ñi nga xam ne xam nañ sport ak mier yi ñu fiy joxe bëri na ampleur roi des arènes, mais ci foofu la war a tàmbalee.
Waaw.
Ci foofu la war a tàmbalee. Ci maanaam ñu xam sport laay waxal quoi. Ma Sénégal léegi dafa naqaree wax, da ngay waxee fii ñu naan la non, c'est-à-dire que léegi Mais foofu la war a tàmbalee, ñu xam ne nag fii la raay bi tiire.
Si.
Waaw, parce que ñi nga fi ñi ñett ñëpp suñu mën bëri, maanaam dafa leer àdduna, dafa leer Sénégal.
Ci lu wér.
Waaw, kenn du ko lamta lam laam laamee quoi.
Ci lu wér. Waaw.
Donc léegi nag ci benn tàkkusaan wala ñu def benn gala boom ci benn tàkkusaan lay doon.
Non, benn takkusaan kay ëpp naa Non, par xaalis bi yéen.
Ankay mun na nekk. Non.
Yéen ku leen bëgg a tëgg dana génne xaalis.
Waaw, mais da koy loolu du problème.
Léegi nag Tëgg ko ci benn takkusaan du mel du yomb.
Samedi ak dimanche suñ ko def.
Si saay moom daal na tournoi bi taxaw rek, bu ko defee nag promoteur bi xool nan lay tojee bopp jën xam. Yéen ngeen waaji.
Mais loolu déggoo li ma la wax, mën na nekk samedi ak dimanche, promoteur bi da ciy génn.
Ah.
Ah oui, da ciy génn. Ñu al amin ñu ngi lay xaar de, bu dee da ngaa ragal na nga wax. Aziz, bu dee da ngaa ragal nga wax ah.
Waaw, al amin wala Mansour Ba.
Mansour, bu dee da ngaa ragal nga wax.
Waaw, pourquoi pas Pikine ñun tamit ñu am seen
Ak Makan Meng, bu dee da nga ragal nga wax ah, bu leen ragal.
Non, al amin génne ko, bàyyi nga wax, bàyyi Ndiaye.
Waaw, dama jum, bàyyi ma jigéen. Kon bisimilah, yéen lañuy xaar.
Pare nga. Sa waay moom pare na. Kii moom ku ko dégg xam ne pare na. Yow aussi pare na.
Non, pare naa, pare naa, parce que xam nga Pikine, Guédiawaye, Parcelles dañu namm yëngu te loolu dafa yëngal, waaw, feet lay doon quoi.
Pare na fenn, mais yéen ñaar tam seen combat est-ce que dana neexati? Man kersa bi dafa bari quoi seen diggante.
Na Démb sànni naa ko
Ah.
Yow yow nag yow boo ñu fekkee man moom Gris Bordeaux luñ fi yoxante amul.
démb sànni naa
Non, Gris moom xam.
Waaw, mais attends, dañoo xaar rek.
Waaw, nga dëgg de.
Waaw, mais dara nekk fi, maanaam dañuy kap, dañuy ree, ñu ngi nii dañuy kap, dañuy ree. Kii moog Salif sa kees da nga naan seen combat neexul.
Waaw.
Mais kaw man démb sànni naa ko xeer ngan di kaba laa ko sànni.
Kan démb?
Démb amul dema ko amul lu ma neex, lu ma saf laa wax.
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Nee naa ko ñëwal, lu ne wax naa ko. Ok, waaw, amul problème, c'est kaamal dara. Balla soo ko xoolee intérieurement xam ni ku yéene Eumeu Sène jàmm la. Waaw, man tamit aussi waxi noonu, cofeel bu ngand moo fi nekk, mais nag sport sport la, yaa ngi dégg, bu jotee dañuy rayante, dañuy fayet. Eumeu Sène Balla Gaye day saf sap, du mës a du mës day neex, mais Balla Gaye Modou Lô day saf sap. Waaw, kon loolu mu wax noonu xam nga.
Yaa oustaz moom loo ko yóbbante? Comme ça yóbbante nga ko démb, yaa oustaz loo ko yóbbante?
Yaa sax dama ko gis muy fecc fecc ba mu tuddati kooku mu tuddati.
Waaw.
Feccal Baltazar. Feccal mais wala Balla waxal muy Balla nee na.
Lu mu ree Baltazar bi lay ree.
Am moo ne feccal Balde sa.
Waaw.
Saa ko moom moom fecc. Gisoo non, gisuma ko.
Ah, gis naa ko mu téye fii de di kii.
Kon ah.
Daa mën sax.
Ah.
Moo dafa génne fecc.
Moo dafa génne fecc bees. Feccal Balde sa, waaw, wax nga dëgg, répétition bi de gis naa ko.
Waaw, mu jël loxo yi teg ko fii ci dënn.
Teg ko fii di Balde sa.
Waaw.
Mais na ñëw ñu Balde ko ñu ñëpp.
Kon jeex na, jeex na tàkk, promoteur yi ci des.
Le 30, inchallah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fall, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yëpp di amee incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Niaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.